MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu. Man la Badiane Adji di ñëw tey sunu émission Keppaaru Jeeg gi. Ñu ñëw fii ci Jaxaay, sunu premier invité duma leen ko wax nag gars yi, surprise laa leen koy defal. Topp leen ma ñu dem. Ah kon sama gars yi, na ma leen ko waxee woon rek, sunu invité ñu ngi nii ci buntu kër gi, war a dugg ci biir nag xool ko ndax mi ngi fi wala déet. Ba tey bu leen ko kenn nettali, topp leen ma, maa ngi si biir de. Ah daa mel ni buntu kër gi tëjuwul sax. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ah soxna Maam Marème, ñu ngi lay siyaar sunu yaay. Ñu ngi lay nuyu, naka yi tey, mbaa am nga jàmm bu baax? Waa tey dañoo ñëwoon seet si la ci sunu émission bu ñuy wax Keppaaru Jeeg gi. Ma ne nañu seeti sunu yaay ba xam. Ah ayca. Jërëjëf, maa ngi fi rek. Ñu ngi lay siyaar sunu yaay ji, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Tey nag dañoo amoon benn émission bu ñuy wax Keppaaru Jeeg ji. Keppaaru Jeeg ji nag li mu ëmb moo bari, parce que lépp ci biir la nekk. Pour waxtaanee dëggu-dëggu sëy yi, ma lay bàyyi nag yow sama yaay nga présenté wu ba pare, parce que si biti newoon naa sama invité bi surprise laa leen koy defal. Te sama invité bi mu ngi nii di soxna Maam Marème, jigéen ju mën góor, jàmbaar dëgg. Ma bàyyi leen mu présenté boppam.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajimi, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aji, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, di am contentement ci ñëw gi nga ñëw seet si ma ci émission Keppaaru Jeeg ji. Ñu ciy am sawarte pour wax ci lool, ndax macha Allah émission bu am solo la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na dëppoo ngërëmul sunu borom. Jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax.
Ah amin waay, comme ni ma ko waxee rek, léegi nag pour ñu démarrer sunu émission, dama lay laaj sunu yaay jàmbaar, jigéen ju mën góor, jigéen ci biir këram nan la war a toogee ci ay xeetu baax baax ak nu mu war a sëyee ci biir këram.
Waaw, loolu moom ñun danañ ci sawar ci wax ci, ndax àdduna ni mu tëddee léegi ak sëyi léegi ni mu mel ak wuute naag bu njëkkoon ñun suñuy sëy na mu meloon. Ndax ñun bu nu xasee ba waral ba génn nu biir kër ga rek, amatuñu fa néeg, amatuñu fa lal, amatuñu gersu. Fa nu jëm rek foofu la ñuy dëgmal, fa séene faa nekk, fa séene faa liggéeyal Yàlla nag. Ndax sëy buñ ko takkee ci fatas Yàlla ak suunas Mamet, loolu amatul ay caaxaan. Li war mooy góorgóorlu rek, góorgóorlu, ndax nit moom fu mu nekk fu nekk il faut mu wane fa jomam, wane fa fitam ak dem ak xelam. Sëy lool la rek, uuf njaboot gi nag wax dëgg Yàlla. Te it nag bëgg sa jëkkër, toppatoo ko, toppatoo sa goro, toppatoo say njëkki, ndax sëy bi ñëpp ci lañ bokk, ndax bokk yi moom tubaarkàlla ci bokk ci sëy bi lañ bokk.
Waaw, suñu yaay rafet na. Waaye damay faral di dégg jigéen ñu bari ñu ngi naan dama sëy si ci kër gi, sama goro xajaluma, damay ànd ak sama jëkkër dem. May laajte ndax loolu jaadu na wala jaaduwul?
Loolu moom man rafetluwuma ko, ndax jigéen buñ ko jëlee ci kër indi ko, dañoo bëgg mu yokk xeetu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi. Kon ki ngay ki la sab ki sabab lu nga yokk loolu, bëggul nga wàññi, tax ku tàqale ndey ak doom yaa ngi wàññi. Ndax yaay ji nga xam ni dafa sonnoon ci doomam, wax dëgg Yàlla, ne kër baayam, Yàlla dogal mu jur ko ci fartas Yàlla ak sunas Muhammad, ba yow nga gis ko bëgg ko, mu gis la bëgg la, ñu taamu la, am ci yow yaakaar ba nga ñëw ci kër gi, dangaa war a dolli mbokk gi di leen jokkale, waaye waroo leen a tàqale. Te ku tàqale yaay ak doom dem ci appartement dem dëkk fa, yaa ngi def loo xam ni bu demee njalbeen gi mën naa neex ci yow, waaye bu demee ba ca mujj ga dana naqari ci yow, ndax waajur du moroom, te ku ko foyee ku ne danga ko gis.
Dëgg la sama mbokku jeeg yi.
Ma leen di wax ni gis ngeen sunu yaay wax ju rafet ji mu wax, rafetlu nañ ko trop. Kon góorgóorlu leen ci sëy yi te jàpp ko ci nu mu gën a baaxee, ndax ku liggéeyal sa doom nga am ko ëllëg. Nañu wax naan liggéeyu ndey barke baay, bu yaay liggéeyul bu baay amee barke tamit amul njëriñ, foofu ñaar yëpp ànd rek mu door a baax. Léegi sunu yaay, fi ñuy tëjee sunu émission mooy que ne damay faral di gis jeeg ju bari ku ci toog naan man de sama jëkkër tey jii su ma ko ne woon nangam nga may defal ci gàttan daal, su ma ne woon tey jii sama jëkkër pirigu sëva laa bëgg, su ma ko joxulee du ma ko may jàmm tant que joxuma ko, wala su guddee su ma soxlaa dama koy bañal sama bopp. May laajte yaay ndax loolu baax na wala baaxut?
Loolu man góoma ne lu baax la, tey yaakaar naa du lu baax, ndax lu musta baax du mës a baax, ndax bin lay taamu ci kër gi matérialiste indiwu la fa. Li la fa indi mooy góorgóorlu jaamu Yàlla, ndax bu ëllëgee doom ya nga fay am ñu barkeel man laa teral, ndax barke moo am solo. Nit dina sëy ci kër am fa lu du benn doom, Yàlla jox ko barke boo xam ne mën naa yor famille bi yépp, te loolu jigéen moo koy def. Kon macha Allah, jigéen mooy li nga xam ne moom mooy ndab lu Yàlla raxas ba mu set. Bu fekkente ne ni dafa set wecc baax, lu ci lu ñëw ci ndab li lu nekk day baax rafet, waaye bu ko tilimalee rek ndab li day xajam. Te nag li nga xam ne moom dafa war a law, loolu lu baax rek la war a doon. Kon defe naa ni ay sëvaak ay jesneer ak yooyu indi wula ci sëy bi. Bu la ci fekkee nag nga xam ni te la cee fekk, soo ko ci fekkee nga xam ne fekk nga ko ci, loolu sa wërsëg la. Waaye nag loolu moom taxul ñu indi la ci kër gi. Muñ daal ngeen muñalante, jàppalante. Ku góor ki it lu mu am ci wërsëgam na ko dimbalee soxnaam, ndax ku defal sa jabar buñ génnee dañ naan jabari diw ji mu ngi nii rek, loolu la ñuy wax. Kon defe naa ni loolu moom wax dëgg Yàlla du loo xam ne man lu ma gënal la ci sëy.
Waaw, kon sunu yaay ñu lay jaajëfal. May wax ni jigéen si biir këram bu fekk see góor, góor gi mu fekk si bu baayam baaxee rek mu baax, bu baayam baaxul it ah alhamdulilah, dañuy sant Yàlla jéem koo soppi rek mu doon nit ku baax. Dañ kenn bonut, jikko yi rek ñoo bon, mais kenn bonut. Kon nag yaay booy ñu lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm ci kàddu yi nga ñu jox. Jàmbaaru fàkk tëgg tëdd nga nag, jigéen ju mën góor. May remercier sama caméraman bi nga xamante ne mooy jinne caméraman yi, maa ngi koy remercier bu baax. Waaw, léegi nag ñu lay laaj yaay looy tàggoo?
Xanaa rek sant Yàlla bu baax, kontaan lool ci macha Allah. Aji yow tamit ci yow, ndax it yow it jeeg bu baax nga, vraiment ku fonk sa sëy nga, macha Allah. Lu ne gis nga ko sa néegu sëy, mais terewul nga muñ ko fa. Man loolu laa la gën a nawee. Kon sant naa Yàlla bi nga defee émission bi, ma ciy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ci Yàlla def tawféex, te Yàlla déggal ñiy digal lu baax, suñu borom defal leen ak dégg akuk topp, ndax boo amee dégg akuk topp rek li xew lépp macha Allah, man Yàlla mën na suñu borom mën na cee def ndox mu sedd. Kon ñi ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sang sang sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy ñaari waajur, di la sant bu baax a baax a baax ci yombal gi ñu yombal pour nu wax suñuy message ci biir ci macha Allah ci réew mi, ci keppaar gi nit ñi mën koo dégg. Yàlla nañ dégg nag te topp. Waaw, ndax kontaan nañu lool macha Allah daal, bég nañ lool ci émission bi, di rafetlu wax dëgg Yàlla initiative bi, macha Allah, Yàlla na jëm kanam.
Amiin. Waaw kay, sama mbokku jéeg ji, ma leen di wax ni du fii laay yem, day continuer ci kanam la jëm. Képp koo xamante ne rek jàkkaarloo nga ak man, xool ma ci sama émission bi, jàppal ne ci sa biir kër naa la fa fekk. Dinañu toog, dinañu waxtaan ci keppaaru jéeg ji, dëgg-dëggu sëy yi. Foofu laa jëm ba beneen yoon.